Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si ne ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ilallaahi ibadallah. Ilallaahi ibadallah di ci ànd ak docteur Yusuf al Qaradawi ci téereem bi tudd Fi Tariqi Ilallah. Téere yooyu muy taalif tudde ko Fi Tariqi Ilallah, am na ci bu tudd At Tawbatu Ilallah, ñu tënk ko tudde ko Ilallahi Ibadallah. Tàmbali woon ko ca téereb Ibnul Qayyim al Jawziya ba mu tudde woon Madaariju Saalikiina fi manasili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sunu borom daa wax ne: yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallah. Borom bi def ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, tuubu, tuub leen, dellu leen ilallah tawbatan nasuuxa. Ñu àndoon ak yéen ba tolloon ci tomb bu am solo, muy thamaraat tawba, muy meññitum tuub. Maanaam bu jullit bi tuubee, rëccu lim doon def, bàyyi ko, fas yéen dutu ko def, dafa am lu ko tuub gi di defal. La ca jiitu mooy faral ko ay bàkkaaram, la ca tege mooy dugal ko aljanna, la ca tege mooy beesalaat ak gëmam. Ci beesal gëm nag ci lañu tolloon, muy tomb yu am solo yooyu ba ñëwoon ci wala sin lay doona ma lay ilaan axar. Ñu war a door tey incha allah ci tomb bu am solo ci tomb yooyu, di jenn laay ju nekk ci alxuraan. Qaala taala: wa inni la gafaarun liman taab wa aman wa amila saaliha thumma ihtada. Sadaqallaahu al-aziim. Borom bi subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ci turam yu sell yi, turam yu màgg yi, meloom yu sell yi te màgg, daf ne: wa inni, te na ngeen xam ne man la xafaar. Siixa bu am solo la suñu borom jëfandikoo fii, soxna njinde. Wa inni la xafaar, la xaafir, la xafuur, la xafaar. Siixa bi mooy baalekat boo xam ne, jëggalekat boo xam ne tooñ munta rëy gu ëpp, wala ba ngeen baal ma, bàkkaar munta rëy ba ëpp. La xafaarun liman taab. Waaw, yàlla nu jéggal waaye. Wa inni la xafaar. Waaw, ak a mën a jéggal. Nga xam ne bu dee ci àdduna, bu doon nit kese kese dana jéggale ba far ay bokkam mere ko. Waaw, ba far ay bokkam mere ko. La xafaar. Waaw, yàlla nu jéggal. Mu teg ci nag ay yëf. Kan lay jéggal? Liman taaba, muy benn, wa amana, muy ñaar, wa amila saaliha, mu ñett, Summa ihtada muy ñeent. Ku boole ñeent yii da nga bénéfice woo ci njëggalam gii. Waaw, ku boole ñeent yii da nga bénéfice wu ci njëggalam gi. Wa inni la ghafaar ngir kan? Liman taaba, ci ku tuub. Waaw, ci ku tuub. Ba mu tuubee, wa amana, mu wéetal Yàlla, mu gëm ko moom képp. Ba mu defee ñaari ñetteel ba, wa amila saaliha, muy def lu baax li des ci dundam. Summa ihtada, topp mu jub tege ca yoon wa. Loolu borom bi ne na ku ko def rek, tabarkalla, jéggal na la. Ba demee ca suratu Taaha aya 82, fa la ko borom bi subhaanahu wa taala wax: wa inni la gafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan thumma ihtada. Waaw, tuub na, gëm na, jëf na jëf ju baax, jub na. Waaw, jub na, thumma ihtada, topp mu jub. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Wali tajdidil imaani fi nafsi taib dalail. Nee nañu màndarga yi wane ci bakkanu nit ki ne mi ngi beesal ngëmam wala ngëmam mi ngi bees, dafa am ay yëf yoo xam ne buñ ko gisee mooy màndarga yu koy wane. Waaw, ay màndarga yu koy wane. Wa ayatun yaarifuha saahibuha wa yaishuha. Waaw, am na yëf yoo xam ne bu xewee rek nit ki daal di yëg yooyu, ay tegtal yoo xam ne dana yëg ne imaanam a ngi bees. Waaw, imaanam mi ngi bees, ndax luy bees ak a ràpp ak luy wàññi ko yokk, luy wàññiku lu nekk mën naa jeex, luy yokk lu nekk mën naa mat. Kon tajdidul imaan day am ci ay tegtal ak i màndarga yuy wan nit ki ne moom mi ngi beesal gëmam wala gëm gaa ngi bees. Minha, soxna Sala, bokk na ci yooyu mooy nit ki xam baaxu boromam subhaanahu wa taala ak sutura gim ko suturaal jamono jamuy def li boromam di tere. Waaw, maanaam nit ki su xamee ne boroomam xam na ko te yóbbu la yawma tubla sarair, bu ko baalu dana ko leeral. Xam googu muy xam mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala, loolu day tegtale na kon imaanam mi ngi bees si. Waaw, te it xam ne lépp lu mu def borom baa ngi ci tegoon bëtam, ndax alam ya'lam bi anna allaha yara. Te su neexoon borom bi subhaanahu wa taala, kera ba nit ki defee njuumte la wala moy ga wala tooñ ga, bu neexoon boromam mu weer ko ci kanam ñépp, ndeysaan, mu weer ko ci kanam ñépp bu ko neexoon. Waaw, loolu nag ak mbaaxam moom borom subhaanahu wa taala li kenn xamul fu mu toll. Sunu góor ga Alxaaj Ibrahima Sakho bu daan firi xafuur ak rahim, bu la ko jàppalee rek tabarkàlla sa xol sedd ci kamaalu birrihi subhaanahu wa taala. Waaw, ndax dafa bokk ci ay tulam ak i meloom albarru, albarru. Waaw, kamaalu barrihi dafa bokk ci ay turam moom subhaanahu wa taala albarru. Mbaax googu nga xam ne moom la Yàlla baax nag dafa bokk ci kon ay meloom mu suturaal nit ki, suturaal ki koy def lu mu bëggut, suturaal ki koy tooñ. Waaw, waaye day wane it matug lottug jaam bi nga xam ne mooy def te bëgg ko suturaal. Waaw, mu tàmbali nag di yër boppam moom jaam bi. Waaw, bu yëree boppam yër rek dana gis mbaaxuk borom bi, gis rafetalu borom bi, gis teraanga yi borom bi. Waaw, Yooyu yépp jural ko mu xam ne ku dul Yàlla mënut lii. Wa xariya baabal xayr yaa rabbi lam yufit. Mu xam ne ku dul Yàlla mënut lii. Doomu aadama mën naa suturaal morom ja, waaye ndax mën naa dëkke suturaal ko? Yàlla moom mën naa suturaal nit te du yàgg mukk ba mu weer ko. Hadis ba nee na Yàlla dana suturaal nit fii, ëllëg mu suturaal ko sutura soo xam ne nit ka du ko gëm. Waaw, su ko defee mbokk yi, bu loolu amee mu xam mbaaxuk Yàlla gi, rafetaluk Yàlla gi, teraanga Yàlla ji, léegi day daal di bàyyi lépp, tàmbali nag di ko zikr, di ko sukkuru, di ko jaamu-jaamu ko rafet. Waaw, ndax yooyu nga xam ne càggantee ku ko juraloon, bu wëlbatikoo day dindi càggante ga sànni ko fële. Mbokk yi, maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci tomb bu tudd thamaraatu at tawba, meññitum tuub. Maa ngi ci wa inni la ghafaarun liman taaba, waaye maa ngi ci tegtal yi nga xam ne mooy wan nit ki ne ko imaan na mi ngi bees, mooy mu xam mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala. Wa minha, bokk na ca yooye wan nit ki ne ko sa imaan gaa ngi bees si, shuhudu xilmillah. Waaw, teew gu muy teew ci teey gi Yàlla teey, wolof naan ko laabiir. Waaw, teey gi Yàlla teey, wolof naan ko laabiir. Waaw, ndax kiy def alxatia bu ko doon def ku rambax mbaa ku yàkkamti, bu defee rekk mu pes. Waaw, waaye Yàlla yàkkamtiwul. Waaw, su ko neexoon muy gaawe mbugali nit ñi. Waaw, nga def léegi mu mbugal la léegi, kee def léegi mu mbugal ko léegi. Walakinahu alxalimu lasi laa yu'ajjal aw laa yu'ajjal, moo di ku laabiir ki nga xam ne, ku tey ki nga xam ne yàkkamtiwul, yàkkamtiwul. Loolu mën a jural nit ki mu xam tur wa ca turam ya, alxalim. Waaw, alxalim, ku tey ki. Waaw, loolu ci ay melo mi ki turam la bokk. Waaw, su ko defee alxilmu dafa am solo lool. Bu ko jaam bi amee mooy ma nga ci biir la gafaarun liman taaba. Wa minha maarifatul abdi karama rabbihi, jaam bi xam teraanga yi boroomam, teraanga yoo xam ne moo tax mu mën a nangu ngant. Ngant sàngam dama dal mu nangu, ngant sàngam dama dal mu nangu. Moom nun la mel moom subhaanahu wa taala. Ndax ngant yooyu nga xam ne mooy dal nit te Yàlla di ko ko nangul. Nit léeg-léeg dara dal ko duñ ko nangul ngant. Ndax saxaaba yi dañuy dox ci àll ba mu yàgg ñu seen jenn waay, waa ji bëgg leen a wax ne jullit na laa ni yéen, daañu leen assalaamu aleykum, ñu ne ko sa assalaamu aleykum àggul ci sa xol bi, sa xar yi nga bëgg a rawale rek. Bañ ko xëyoon mu ne lu ci seen yoon, lu ci seen yoon. Kon ngantul nit fi ne daf bokk ci yar, éducation. Waaw, xam naa ñoom Mariane ñiy def sidd éducation, yar gone du def lu mu wax nga weddi ko. Ku koy def gone yaa ngi koy jàngal fent yëgu ko. Gone dañ koy gëm, gëm gi nga koy gëm day yóbbu ko ci moom dootul fenati. Waaye bu dee lu mu wax nga weddi ko, ak weddi ko nag wedde ko saaga mel ni nogay da ngay waxu daal di jaar fu bon, déedéet, da nga koy gëm. Waaw, moo Moo tax ngant yooyu sunu borom di nangul nit ñi ci wàllu tarbiya la bokk. Waaw, yoon ñi mu yéex a ñëw, ah waaw, da nga caa yàgg di mu ne sama dàll moo daggoon, nga ne ah d'accord, mu jeex. Waaye saw dàll daggut fenn, daal toj nopp ba, da nga doon taxawaalu. Loolu jeexantal bi muy def ci yar baaxul. Moo tax yar ku teeye ko man. Waaw, ku teey moo ko man. Waaw. Su ko defee borom bi subhaanahu wa taala ci tedd nga am jooju lay nangoo ngant yi. Waaw, nangu càggante yi. Léeg-léeg nit dem tool seytaane xëy fa ak yu mel noonu, waaye tedd nga am moom sunu borom subhaanahu wa taala tax na ngant lu ñëw mu nangu ko, du gedd moom borom bi, loolu du aw meloom. Waaw, léegi kooku tam loolu day def kon bu mu ñibbisee zikr ak shukru tàmbalee dundal ci moom, mu am genn cofeel mbëggeel gum am ci yàlla, ndax dafa demoon, dafa dellu si léegi, dafa tuub, dafa ñëw. Bi mu ñëwee wa inni la ghafaarun liman taaba. Waaw, wa inni la ghafaarun liman taaba. Wa minha, bokk na ca tegtal yooya mu gis fadluhu fi maghfirati, mbaaxu yàlla gi ci njëggalam gi. Ah waaw, ndax al maghfira fadlu min Allah, yàlla kenn forcé wu ko ci mu jéggal nu. Kon bu maghfira amee rek ak mbaax la ci moom. Waaw, ak mbaax la ci moom. Waaye su fekkoon lu waay def mu jàppe la ko, na Alxuraan waxoon mu ne kon maa taraka alayha min daaba. Waaw, bu fekkoon yàlla ku ko tooñ faatu ne kon doo seen kuy taxaw ci kaw suuf. Waaw, jalla jalaalu azza kamaalu. Kon ci mbaaxam gi moo tax muy jéggale, ci mbaaxam gi moo tax muy jëllale. Kon ki nga xam ne daa tuub mu jéggal ko, jëllaleel ko, war na di ko sant, waaye war na koo bëgg, walbatiku nag ñibbisil ko, kontaan kontaan ca ñibbisi ga, waaye bég ca. Waaw, ndax turam woowu di alxafaar, ah ak melo yi ci ànd yépp tabarakallah, ci xaysu al ubudiya wal mahabba wal maarifa. Mbokk yi, maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci thamaraatu tawba, meññitum tuub. Maa ngi ci meññit moom li muy def bi ko ñetteel mooy tajdiidu al iman. Maa ngi ci wa inni la ghafaarun liman taaba, nekk ci màndarga yi nga xam ne bu feeñee nit ki xam ne imaanam mi ngi feeñ, mi ngi bees si. Wa minha an taktamila taibu maratiba dulli wal xudu li rabbihi ala sha'nihi. Mooy toroxlu gi nit ki toroxlul borom bi, topp gi mu koy topp, ak nangu gi muy nangu ci kanamam, ak soxla gi muy soxla njëggalu boromam. Ah, yooyu day bu amee dana xam ne kon tuubam gi mi ngi bees siwaat, mi ngi baax siwaat. Waaw, mu ngoog, loolu ëpp na di sàggane, ëpp na di bàyyi. Waaw, yooyu nag su fekkee ñëw na ci nit ki mu toroxlu ko, toroxlu ko ubudiya, day am ñeenti martaba yu am solo yu nekk ci kanam nit ki. Boroom xam-xam yi daan jàngale tasawuf, di ci yar nit ñi, di ci yar seen ruux ba biir géeg bitti gi nekk benn, ñooy wax ak séddale ubudiya googu ak toroxlu googu ci ay martaba.
Ñeenti martaba. Ba ca njëkk, diggante borom bi la ak boroomam. Diggante borom bi la ak boroomam. Borom xam-xam yi di ko tuddee dullul xaaja wal faqri ilallah. Toroxlu goo xam ne gi mooy toroxlu soxla li sa borom yor, waaye mooy soxla goog soxla ak njëggalam ak suturaam. Waaw, ahlu samaawaati wal ard jamian muxtaajuuna ilayhi. Waa asamaan sépp soxla borom boobu, waa suuf ñépp a ko soxla. Ni ñu soxlaa ndox ak courant, téléphone, lu nu ko raw lañ soxlaa yooyu. Waaw, lu ko raw lañ soxlaa yooyu. Ñun ñépp dañoo ànd fuqaraa ilay. Moom nag, moom Yàlla, moom képp alxaniyu, moom rekk omal, moom rekk soxlaalul kenn ci ñun. Amul kenn koo xam ne kii li ngay def bu ko Yàlla ñàkkee du baax. Amut, amut. Waaw, ne doomu aadama su loolu amoon, da nga gis ñun ñëpp ñu xëy benn bis rek grève. Waaw, ñun ñëpp da nga gis benn bis dañu xëy rek grève. Waaw, ñun nañ bëri ay grève. Buñ xamoon ne buñ grévé mu wàññi Yàlla dara, kon de dañ xëy benn bis rek syndicaliste yi woo ñu ñu grève, wala weeru koor ñëw rek syndicaliste nañu nañ grève ren bu kenn woor. Ñu ne lu xew? Ñu ne Yàllaa fi indi corona. Waaye suñu borom fi ne buñ gerewoon loolu tam wàññi dara. Yaay mu jàgg dëpp rek. Waaw, la waajan woon bàyyi na julli, ñu ne ko lu xew? Mu ne Yàlla moo ñëw jël ab aawam. Ñu ne waaw. Mu ne mu jëlub ñaareelam. Ñu ne waaw. Mu ne mu jël taawam. Ñu ne waaw. Mu ne caat mi sax bàyyiwu ko fi. Waaye bu ko jëloon moom ci boppam sax, tabarkalla. Mbokk yi, waa asamaan ak waa suuf ñépp yasaluunahu, ñu ngi koy tàllal loxo di ko ñaan. Moom nag du ñaan kenn, du tàllal loxo kenn, moom subhaanahu wa taala, ndax soxla lam yor. Martabab ñaareel bi mooy toroxlug topp ak toroxlug jaamu. Toroxlug topp ak toroxlug jaamu. Toroxlu goo xam ne gi toroxlu tànneef la, bi maana coobarewu la. Loolu nag xaasa bi ahli taatihi, te loolu mooy sirrul ubudiya. Waaw, secret bi nekk ci al ubudiya ci ginnaaw topp Yàlla googu la làqatu. Topp googu dullu taati moo koy indil nit. Waaw, toroxlu topp. Martabab ñetteel bi dullul mahabba, moo toroxlu bëgg. Ndax mbokk yi, ku bëgg toroxlul jëmm jëm bëgg, ku bëgg nangul jëmm jëm bëgg. Waaw, ku bëgg rek daanaka mel ni loolu, tubaarkàlla. Fal mahabba mooy li nga xam ne asasat ala adillati al mahbub, mooy sos bëgg googu nga xam ne moom la nit ki di bëgg. Bi ci mujj ci martaba yooyu muy arabia, mooy dullul maasiya wal jinaaya, mooy toroxlug tooñ sa borom, mooy ko. Mbokk yi, ñeenti martaba yooyu yépp daa war a def ci jaam bi toroxlul borom subhaanahu wa taala akmal, la gën a mat wa atam. Waaw, te loolu day may jaam bi Yàlla bëgg ko, waaye mën na koo may mu bëgg Yàlla. Ku bëgg Yàlla topp ko, waaw, tabarkalla, topp nga jural la nga sopp ko. Mbokk yi, kon sunu bindu tey moo doon wa inni la gafaarun liman taaba, di bunt bu génn ci biir tajdiidul mahabba, tajdiidul mahabba di bunt bu génn ci biir thamaraatu at tawba. Teg leen seen baram foofu, buñ ko dégloo benn yoon, ñaar, ñett, jàpp ñeent, incha Allah daanu indi bind bu bees. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Yéen doon coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.